Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, sëñ Mbaye sa, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax. Ñu ngi en direct aussi suñu page Facebook rajo RFM, ci internautes yi nga xam ne ñoom itamit ñu ngi foofu di ñu gunge. Diagne, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, Babacar.
Dafa coono yi.
Di la nuyu, coono yi di tubarkal. Dañuy fexe rek di bëre ak ñoom saa bu nu yeewoo. Nu sonnee dem toog, bu nu yeewoo nu ñu nekkaat ci.
Yàlla baax na.
Di nuyu waa Sénégal, di nuyu Ablaye Diop ak Maysa Mbaye. Di nuyu Passepartout. Di wax ni tam Mamadou Mouhamed Ndiaye, li mu tàggoo woon pour du ñëw liggéey, tàggoo bi jeex na.
Ñu koy bëgg Waaw, démb la waxoon.
ba teg 2 fan. Te man su ma ko defoon, su ma ñëwee Njóogu daf may jox demande d'explication ak mu jur ay coow ci kër gi. Léegi nag kër gi tam dañu war a, Mamadou Ndiaye bu ñëwee itam fii, dañ ko war a jox demande d'explication parce que warul am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Non, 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 damay seytaane de ba mu saf tey ji. Waaw, Ndiaye dafa waxoon lundi lay liggéey, lundi liggéey su tey la, mardi liggéey su mu 2 fan. Assane Gueye mi ngi biram di ma dégg. Su ma ko defoon man, su ma xëysee dañ may woo deuxième jox ma demande d'explication. Enveloppe bu kàkki bu ndaw boobu. Léegi Mamadou Ndiaye moom bu ñëwee bu kàkki na jox enveloppe bu kàkki bu ndaw boobu. Lii mooy lan? Que lan mooy affaire bi fi réew mi toll nii, deux poids deux mesures, loolu pour lan la lool?
Man de sama enveloppe bu kaki kenn mësuma ko jox, ma dama koy dégg rek Alaaji Assane daal moo.
Est-ce que man daa aw ma 12?
Man maa ngi fekk sa enveloppe.
Yaa xanaa xam nga yow daa lay moom Aba, yow man daa moom dañu war a dàq RFM.
Ah, lu tax?
Parce que man damay wax demande d'explication yu bëri di may Alassane Samba Diop ba tey jii.
Mais est-ce que yaa ngi indi sa explication?
Tontu ma, dàqale ma laay wax. Xam nga ku bëgg a dee ku ko rey.
Kër gi barki Yàlla.
Dàqaleen ma. Assane Gueye daal di ne mu ne ma noonu la ma Assane dàqal ma ñibbi Ndar.
Bilaay bilaay, fii c'est la famille. Ci dafa neex de.
Tam nga démb la famille dem nañu ci ngénte Babacar Fall bi.
Waaw.
Loolu am na solo.
Waaw, am na solo.
Ñëpp dem nañu si kër gi, toute la maison. Si matin soir dem tubarkal. Ah, tubarkal.
Babacar moom day mer rek.
Babacar noo bàyyi na mer léegi.
Daf ma message.
Waaw.
Ma am naa tout tànk.
Macha Allah.
Ma am lu ma ko laaj.
Waaw.
Mais fi ñu mujjee man ak moom suñu waxtaan neexul.
Nan laajoo ko jàmm.
Directeur, maa ngi lay kontaane.
Di koy ndokkeel bu baax.
di la Félicité, waaw.
Di nuyu waa siège ba. Mooy ñi muy nekkandool ci grand place ba, waa Pikine. Leen ne gis naa leen démb. Xam naa ne woon Pikine mën nañu football. Xam naa ne Pikine mën nañu bëre. Xam naa ne Pikine mën nañu way, am na ay talent. Mais xaw moo ne Pikine mën nañu ceeb.
Non lan da ngay Banlieue bi am na lépp.
Laay laay. Waa siège.
Banlieue Banlieue bi am na lépp, banlieue bi am na lépp.
ak noo mën ceebu jën. Allahu akbar.
Aja nañuy kontaan bu baax ci partenaires yi, bokk na ci li nga xam ni moom mooy waa kër Serigne Touba Fall et frère, nga xam moo ñu indil boobu gamme nga xam ni mooy gamme bi gën, gamme bi mën. Wax naa ni moo mën ci yooyu. Mën ci lépp rek loo xam ni day raam ak mbaa muy kii ak maam dàq ak loolu yëpp, ak yaram buy metti bu la frotté nga xam lépp dëgg la, ak pâte dentifrice boo xam ni tarkalla ba ñë day weex tal.
De table pour
gamme vite fait, gamme vite fait ak ay mouchoir xeeti baax baax yooyu yëpp mu indaaleel ñu ko. Yàlla na seen jàmm yàgg, waa kër Serigne Touba et frère Fall et frère. Waaye kenn du Optique Vision Plus Sénégal, ñoom ñi nga xam ni bu bët yëpp daal di baaxee leer, foo taxaw mën a séen tarkalla. Ba pare actualité bu am ci réew mi ñu indi la promotion daal ci jàpp, ba pare nekk ci social gu saf sap. Ñoom itam ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax. Lépp lu nu jël ci réew mi rek dañ koy sottiwaat ci li nga xam ni moom mooy ci askan wi. Donc loolu am na solo. Diagne, xalaas gi njëkk lu mu wax?
Kii nee na dafa doon def lu baax ba lu musiba fekk ka ca.
Yaa ngi dégg.
Waaw, ndax nee na dafa toog këram, génn su góor dikk di ko ni dafa koy ñaan ndox mu jëfandikoo ngir mën a waajal waxtu wi. Mu dimbali ko ci loolu. Góor gi def ay yi mu yittewoo ba noppi ni ko tàllal sa loxo ma ñaanal la. Waaye tàllal googu mu tàllal loxoom, góor gi ñaanal ko, ci ñaan googu ci la musibaam juddoo ba fi mu toll nii.
Laa ilaaha illallah.
Ndax ba ko góor ga ñaanalee wax wax tup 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 ba mu ne amin, ca la tàmbalee di tënk di jox góor gi lu ko góor gi laaj rek mu jox ko, mënatul wax déedéet.
Maam àndatul ak.
Àndatul ak sagoom. Góor gi da koo ñaanal, foog naa ni ñaanal gi mooy da koo ñaanal pour këf xel mi ak sagoom, ba moom lu mu ko laaj mu jox ko. Dem na ne ba yëkkati natt ba mu doon gérer moom jox góor gi. Te war naa fay natt bi fi mu toll nii. Mu daw ñëw xalaat, nee na moom lii musutu xalaat ni dina ko dal. Yeete nañ ba sonn.
Ci Yàlla.
Waaw, man de.
Benn waay mu fi ñëwoon tey, paa la sax, te ma fekk may togg reer. Ñoo ne ma: "Sama doom, dama bëggoon tuur ndox." Ma ne ko may ko ndox, mu dem tuur ndox ba pare, mu ñëw mu ne ma: "Dama bëgg a jàpp." Ma may ko mu jàpp. Mu jàpp ba pare, ma lal ko si jaade bi su côté néeg bi noonu. Maa ngi ci waañ bi jàkkaarloo moom. Mu julli ba pare, mu ñëw mu ne ma: "Pare naa, jërëjëf sama doom, ndax lu mel ni amatul su dëkk, dëkk bee tas." Mu ne ko: "Dëkk la kay papa, dëkk bi moo jaxasoo, waaye àdduna amul solo, lu waaye di def na ko def te Yàlla rek tax." Si la ma ne: "Tàllal sa loxo mu ñaan la, ndax yow dangaa baax." Bi ma tàllee sama loxo na ñaanal ko na, bonjour les dégâts.
Paas lu ne paa bi laaj na ko. Benn xaalis rek laa fi yoroon, muy xaalis natt bi mu fi yoroon. Te dañuy def chaque jour ñuy def 500, 500, 500. Le 10 la kenn di tegg, le 20 à le 30. Fu mu toll ni xaalis mu ñu nit ñi versé woon, versé nañ ba mu mat 125 000. Xaalis boobu yëpp paa bi yóbbu na ko yëpp yëpp yëpp. Man ma mel ni xale bu ndaw rek. Moom ci boppam moo ubbi gémmiñ ne ma: "Yow yor nga xaalis fii?" Ma ne ko: "Waa, yor naa xaalis." Paas ma dem ubbi armoire bi jox ko xaalis bi comme c'est pas possible. Te wax dëgg fa Yàlla, paas bi ma yàggee déglu xalaas yàgg na. Depuis 2011 maa ngi déglu xalaas, waaye musuma woon a xalaat, musuma woon a xalaat li mel ni am na. Parce que kii ñëw ñaan ma te Yàlla rek tax, ma may ko te Yàlla rek tax, toroxal ma nii, def ma nii. Jaabante naa ba sonn, fu ne tourné naa ko. Ñàkk pexe rek moo tax ma leen woole, waaye yaakaaruma woon ni dinaa mës a yëkk sama téléphone di leen woo. Waaye damaa jaaxle, xaalis jàmbur bi le 30 bi di jot. Fan laa jëlee 120 000 yi mu 125 000 yi ma jox nit ki? Fan laa ko jëlee? Depuis 4 ans maa ngi yore natt bi. Ren gi man kii teg ma problème bi, coono bi, lan moo ko fi jar? Paa bi xoolu sa teraanga bi ma ko defaral, mu toroxal ma nii, bëgg maa toroxal nii. Lii fan laa koy waxee? Damaa tourné tourné ba sonn, jaaxle moo tax ma woo leen. Wallaay bu ma amoon pexe duma egsi su yéen. Te yàgg naa déglu lii ngeen di faj soxla doomu aadama te Yàlla rek tax. Ginnaaw dama koo defaral te Yàlla rek tax, mu toroxal ma ni. Maa ngi la ñuy ñaan bonne volonté te Yàlla rek tax ngeen jàppale ma, ndax la 30 jot na. Te wax dëgg fa Yàlla, aw ma fu may jëlee 125 000 yi may faye bor, aw ma 125 000 yi may faye bor. Heureusement sant naa Yàlla, ndax bu xaaroon ba lépp mot mu ñëw nangu lépp, dina gën a metti ci man. Waaye 125 000 dara ko moo fi nekkoon, mu jël lépp yóbbu. Bàyyi naa ko Yàlla, Yàlla na ma Yàlla àtteeg moom.
Waa léegi fu nit ñi jëm naa boo defee lu baax ba mag ñi ay mag Di la dóor ay kilifa.
lu bon fekk la ci. Wallaahi.
Yow may ma ndox ma tuur ndox, may ma ma jàpp ma kooku kay xanaa da nga foog ne magum diine la, waaye ndekete am na leneen lu ko tax.
Léegi nag boo arrière ci nit ki, wala am kenn kuy ñëw di wax ak yow, nga am nenn noonu mel wala nenn loo doxale, fekk yow yaa ngi éviter sa bopp, ñëw dafa ñàkk kersa.
Dafa ñàkk kersa, wallaay wallaay, doo xam fooy taxaw léegi. Doy na waar.
Ñu bon ñi ñoo tax ñu baax ñi bu ñu ñëwee kenn du leen xàmme.
Kenn du leen xàmmee, te dañoo bëri, te dañoo bëri, te dañoo bëri.
Lu baax wala di ko def lu baax dootuñu ko def parce que yii lañ ciy xalaat.
Te dañoo bëri lool.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, doy na waar daal, Ababacar. Di itam di masaw tam ñi amoon si accident bi démb EMG.
Waaw.
Ka mini tataay moo daanu.
Ndeysaan.
Jóge si kaw autoroute bi daanu si suuf.
Kenn ga mbaadu.
Am na kenn ku faatu, ku jigéen. Am na lu taat 20 nit ak lu teg lu am gaañu gaañu. Mais lu tax ma ñëwaat si accident boobu mooy sénégalais yi, il faut que ñu xam ne nit su nekkee en danger, da ngay jël sa téléphone nga def ko sa poche.
Nga dimbali ko.
Nga dimbali ko. Waaye munoo fekkee accident, nit ñi nekk ci oto bi, nga war leen dimbali.
Leen di filmer.
Nga leen di ngay wutloo nettali. Nettali journaliste yi noo ko baaxoo mooy seen métier.
Te je pense que sax am na journaliste foo xam ni fa lay yem, fa lay toll. Day teg caméra bi.
Boo nekkee journaliste, Da ngay teg caméra bi sax.
dimbali. Waaw. Am na yenn situation, waaw.
Dimbali nit ñi. Parce que loi dafa ni soo fekkee nit ku nekk si jafe-jafe dimbaliwuloo ko, mën nañ la topp pour non assistance en personne en danger.
Dëgg la, dëgg la.
Te accident ñëpp mun na dal ku ne. Kon nit ñi nañu bàyyi bu ñu fekkee te accident nuy filmer, mbaa ñenn ñi di def lu gën a garaaw. Da ngay accidenté, am choc, nit ñu ñëw di la dimbali, di la mel ne ku lay dimbali.
Di sàccaale.
Di la sàcc.
Dëgg la, dëgg la.
Làmb say poos kii kana.
Amuñu humanité de.
Waaw, làmb say poos, jël sa téléphone.
humanité.
Bu dee jigéenu jël saagam ba pare ni may xam nga loolu bokkul ci civisme.
Tagul fenn. Seydou Nourou, ñu ngi lay siyaar. Yaa baax, yaa am yar.
Am naa coow soxla.
Doomu yëmbal bi. Yaa ma indil kaasu kafe gi, yaa am taalube. Sa turandoo rek nga doon Seydou Nourou Tall.
Mooy sunu imam.
Cey Seydou Nourou, sama xarit bi, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Dégg nga.
Moo baax.
Loolu Abba, nañ ci gën a insister.
Ablaye Diop a ko jox kafe gi, maa ngi jéggalu bu baax.
Nañ ci gën a.
C'est important.
Nañ ci gën a insister.
C'est important, Diagne.
C'est très important. Parce que démb accident boobu métti na trop pendant presque 3 heures de temps ay nit coincé ci oto. Bu ñu fa nekkoon ñëpp jàppoon.
Du compliqué ni mu compliqué.
Car bi lu mu diis diis diis, bu ñëpp bu ñëpp poussé, dinañ ko wëlbati.
Dinañ ko wëlbati. Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Laataa pompier di ñëw, laataa engin yi di ñëw. Xëy na kon ku gaañu du gaañu, xëy na ñi gaañu dinañu ñi am blessure dinañu wàññeeku. Il faut que nit ñi ñu gën a am un sentiment humain. Fàtte tuuti réseaux sociaux yi. Jiital nit ñi ñu nekk. C'est très important. C'est très important. Waaw.
Diagne, ñi nga xam ni sax dañoo am ay plateforme yu fort ci ay réseaux sociaux ñoo ëpp humanité ñi nga xam ni maanaam de duñ ko def ci benn seen statut rek lañ koy def.
Kese.
Snap wala statut rek.
Kese.
Maanaam war ngaa tey jii benn abaa bu romboon foofu wala benn ku ñu xam ku siiw bu filmer loolu. Maanaam commentaire yi muy am.
Waaw.
Day négatif a négatif, dinañ ko ni yow amoo xel. Nangam ak moo tax gars yi nga xam dañu am ay plateforme dañuy sóoraale yooyu, mais ñi nga xam ne statut rek lañ koy def, ñett nit a koy gis wala ñeenti nit ñooy faral di sóob yooyu, di ci sawar rek, di ci nangam, te xalam ni ñii ay ndimbal lañ gën a soxla.
Ndimbal lañ Ndimbal lañ gën a soxla.
ku leen filmer di leen. Quand même, quand même.
Chauffeur si tam nañ tegi seen tànk waaye ndax fan yi yëf yi takk raas na de.
Accident
Fële am na accident bu amoon boori Koungheul barki démb, am na accident bu am autoroute, ku ñu rey foofu ci wedeen bi. Démb car bi daanu na. Na chauffeur si tam teggi seen tànk tuuti.
Nguur gu bees gi de, bu ñu seetaanee tuuti ñu ne ñoom la, nguur gu bees gi.
Non, du ñoom.
Gars yi dañ koy jiiñ sacrifice.
Défaillance humaine la rek.
Réew mi.
Waaw, défaillance humaine la, nañu
Ba pare Jaañ di ma maa ngi mastawu man, lii may wax man la concerné. Supporter waa Barça yi ña nga Bayern fi ñu toll nii toog.
Démb ñoo gagné.
Jaañ ñi leen dal mais non, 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 ci Ligue des champions bi tey.
Dañu dem fari Bayern. Ah, noonu la kon da ngay wàlli yan.
Jaañ ñi leen dal metti na.
Tey la Real kii.
Mais Jaañ du ñu am passe, dañuy va et vient rek. Barki démb ñu nga Angleterre tey.
Dañu am xaalis.
Ñu dem ci xalaas bi.
Ñu dem si Iba.
Yal na Yàlla may leen xolu muñ.
Moom dafa kii di wax du waa ji. Dafay waxal xaritam bu réer. Bu nu ni ñoom daal dañoo xëy rek amatuñu ay nouvelle am, déggatuñ ko, gisatuñ ko, wër nañ ko fu ne, gisuñu ko. Waa ji Iba Saw la tudd, mais ñëpp dañ ko xam si turu Iba Ndiaye. Léegi nu mu fu mu réeree, kañ ko ci gis ak fan lañ yaakaar ne fa la nekk ak lu ñu ci bëgg gis pour mbokk mi mën ci tegaat loxo. Moo tax xaritam bi ñëw waxtaan ak Passepartout pour ñu jëm ko dimbali ba mu gisaat ko. Noonu ko déglu.
Léegi chantier bi mi fa dem fin novembre, début décembre. Yaa ngi dégg li mu fa demoon yëpp, ñu ngi doon déggante, mais ba même tour yi ñu doon def sax, bu kenn ay suñu tour, gars yi dajaloo nii di waxtaan. Ñoom ñu nekk am suñu copain am nañu si nekk à l'extérieur. Léegi ñoom dañuy def appel groupé, ñun ñëpp ñu nekk di waxtaan. Moom danaa bokk si appel groupé, mais des fois ni boo ko bëggee dégg dalee am na suñu danaa déggante gars yi nii nice, amuñu woon problème communication pour dégg ko. Léegi après nag dem à un certain moment donné mënatuñ ko dégg, soo koy oo doo ko jot, bu la boo ko message du la tontu, du ko sax vu. Ñu xam ne y a un problème. Au début sax dañoo yaakaar ne yortul woon téléphone et tout, mais constaté na dañoo dem, mais loolu nekkul habitué, moom nekkul habitude am. Par exemple moom bu yorulee téléphone day jéggi saa OLS beneen numéro. Léegi après dañ tase ak rakk ji laaj ko ko, ñu ne ko saawaay mun nañu, ñu nekk an saawaay, ñu dégg ko duñ ko jot. Mu ne moom aussi la même chose, dégganteetuñ, daan nañ déggante mais léegi dégganteetuñu parce que su ko message du ko lire. En plus ay dernier message am Facebook bu grand bi magam bi tontu wu ko ba tey. Léegi nag ñi mu àndaloon nag Mauritanie yëpp ñibbisi, chantier Mauritanie ñëpp ñibbisi nañ. Léegi ñu dem si patron bi yóbbu ko, nekk laaj ko ko ki ko yóbboon Mauritanie, laaj ko ko daam, mu ne ñu carrément saa moo ko yóbboon Mauritanie, moom confirmé woon nañ ko. Nee na amuñu woon problème salaire, amuñu woon dara, parce que moom daanaka fay journée bu nekk 5000, te lekkam ak naanam bokk si, moom moo ko doon jox lekkam ak naanam, ndekki, añ, reer, moom moo koy yorloon, te daanaka fay journée 5000. Te saa waay respecté woon na liggéey foofu noonu. Am na un moment période boo xam ne dafa xawoon feebar, mu paasal ko mu ñibbi si, saa waay ñëw, mais yàggu yàggu fi tuuti, après mu delluwaat, mu ñëwaat, moom confirmé nañ loolu. Mais nee na am na benn période bi ñu toll, am na benn nijaayam bu ko doon oo Koumpentoum pour mu ñëw foofu noonu liggéey nag. Après mu demoon foofu noonu. Léegi nag après ba keroog juste après Korité gi noonu ñu tasewaat, ñu gisaat rakk ji, laajaat ko ko, mu ne jour Korité gi rakk ji ne comme wax waxal ñu si boppam ne ñu jour Korité gi dafa demoon si papam. Xam nga papam ak yaayam sëyatuñu bo ñoom seen moom moo nekk noonu papa ji, moom mi ñuy wër moo nekk noonu papa ji, mais rakk ji yaay ji lañ nekk noonu. Rakk ji demoon na si papa ji nekk papa, comme que Korité jot na, ñëpp ñu gis nañ, gisuñu Iba, est-ce que ñun dañ dem seeti ko? Papa ji nekk Iba oo na ma si janvier bi ne dañ ko arrêté woon police Casamance. Loolu la ñu wax papa ji. Booy bi oon nee na booy bi oo na ko, mais foofu noonu damay blâmer papa ji parce que sa doom nan lay génne oo la ne dama am problème, te problème bi nee na dañoo jàppoon sàcc doon ko dóor si dañ leen arrêté. Loolu la sa doom wax la dafa am problème Casamance, même sax boo ko waxul nit ñi nga wax ko yaayam. Léegi nag ñu nekk su loolu noonu nag, ñun nag am na ku ñu xam Casamance, oo nañ leen ñetti prison yu nekk Casamance yëpp, jaar na fa joxe turam, nekku fa, te loolu tamit inquiété wu nañu. Léegi ba tey jii may wax ak yéen sànq dañoo demoon ne ah nañ seeti papam. Sama gars yi am na ñu demoon seeti papam, mais papam daf leen wax ni booy bi daf ñoo confirmé ne booy bi oo woon na ko si janvier bi ne ko dañ ko arrêté Casamance, mais après oowaat na ko ne dañ ko mujj nañ ko bàyyi, libéré woon nañ ko. Papa ji waxaat na loolu, mais léegi après nag ñu dem si yaay ji. Non, yaay ji dafa oo suñ benn xarit yaayam, suñu beneen xarit lay la oo yaayam ne ko dafa demoon si benn sëriñ, ñu ne ko sa doom dee na. Léegi nag yaay ji wax ko doomam boobu noonu, doomam boobu tamit suñu groupe la bokk, ñu ànd. Léegi après nag tey Ñu demee si yaayam, mu ngi nekk foofu di jooy di jaaxle. Nee na sëriñ da ko wax ni sa doom dundatul, te ñun nag gëmuñu loolu noonu parce que ay waxu sëriñ la, parce que am na yeneen sëriñ yu ko waxoon tamit sa doom mi ngi si ay loxo. Mais lu lépp lu su mu dexee rek ñun jaaxle nañ te am nañ si yéen yaakaar bu baax. Moo taxoon ñu ne nañ approché leen, xool na lañ mën a partager information bi ba képp ku ko gis rek wala ku ko dégg rek mu mun ñoo oo si numéro bi ma lay vocalé. Léegi booy bi mi ngi tudd Ibrahima Sow, mais ñu ngi ko gën a xamee si Iba Ndiaye. Ibrahima Sow la tudd, ñu gën ko xamee si Iba Ndiaye. Tëngéej la dëkk, quartier bi ñuy wax Colobane Guy Marius.
Kon gaa yaa ngi noonu di ko wër.
Leer na.
Léegi nag te tam nga cooli mooy doo xam foo koy seet. Soo amee mbokk bu réer amul téléphone, doo xam foo koy seet. Ak yi xew yëpp, immigration clandestine, voie terrestre, voie maritime bi, Nicaragua.
Dëgg la de. Dëgg la.
Doo xam foo koy seet.
Dëgg la de.
Ñaan Yàlla mu niit ko.
Yal na Yàlla sàmm ko.
Yàlla niit ko ba mu dellu si ay mbokkam.
Fekkaat ko ci jàmm.
Waaw, ba ñu gis ko ci ay mbokkam.
Am na solo.
Waaw, kii.
Maa ngi nuyu sama benn xarit balaa ngay dem ci kii.
Kooku na?
Ñaaxarañ Loo.
Ñaaxarañ Loo.
Nga nag moom day teel a yow ba pare dafa bëgg RFM nag.
Ndeysaan.
Mu ngi déglu, mu ngi lay nuyu. Mu ngi envoyé message.
Macha Allah.
Ñaaxarañ Loo.
Mu xarit naa ne dañ leen daje ci làmb ji suba.
Ñaa xam nga Histoire ñaa.
Waaw.
Moo yéegoon ci avion bi.
Avion ban?
Ñaa wala xamoo loolu, histoire boobu?
Déedéet, loolu xaw ma ko de.
Dinañ dem ci xalaas gi.
Waaw, kon.
Xamoo loolu?
Ñaa daal gis naa ko ci télé bi 2STV keroog. Sidi Diop.
Avant télé bi, avant yooyu.
Sidi Diop tam. Tubarkàlla.
Ñaa sinap gi yow déggoo ñaa li tax ñu def ci ñaa turu ñaa xarañ la woon.
Waaw.
Après ñaa faramaaren snapper du président ak yooyu.
Waaw.
Mais avant yooyu yëpp am na ñaa sinap gi pour yow lan moo ko indi?
Xaw ma ko de.
Ah, maa ngi koy nuyu ñaa, neewoon naa ko dinaa la ko fàttali ba nga am soxna am ay doom. Ñaa moo yëgoon ci avion bi daal di sinap yéeg ci avion, avion bi dem, xam nga avion bi demee dootu amati connexion.
Waaw.
Ayo lii fi mu la fekk nañ dem ci xalaas bi.
Ababacar, ay Ababacar, ay Ababacar.
Ñaa sama xarit la.
Ay ñaa ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax. Ñaa xarañ loolu le snapper. Léegi nee na daa am ku koy jiiñ ni dafa tooñ seen doom.
Dafa ëmbal.
Dañ ko koo jiiñ. Mu nangu. Ñu laaxaan si ko mu nangu. Di jëndi garab ak jëndi médicament ba ndaw sa wasin ay seex. Ci diggante bi moom mu tuxu ndax daa amoon jafe-jafe fa mu dëkkoon te ndaw sa dëkkoon foofu. Mais ñu ngi doon déggante. Mu jigi mu dem immigré, jël yoonu gaal gi dem Maroc càng foofu. Dem Libi càng foofu, dem Espagne. Ndaw si dee ci ginnaaw. Nu jël doom ya jox ko keneen. Mu ñibbisi yëg ni ndaw si dee na, mu bëgg jëli doomam, ñu ni ko du ci dal. Lu tax du si dal? Am na yeneen alibi yu ñu ko tegal ba mu jur xët-xët ba fi mu toll nii mu ngi lijjanti pour jot ci seex yi, mënul jot ci seex yi, te ki yor seex yi xam ne ne mooy seen baay, waaye ña du ko jox.
Moom léegi est-ce que mës naa dem ci yoon wala mu dem porter plainte wala yooyu?
Moom wax na yëpp.
Nañ déglu.
Nañ ko déglu.
Dañ doon génn maag moom, du sama jabar, mais Kayar la dëkkoon boobu, man maa ngi bayax. 2008 la woon. Léegi bi loolu amee, man ñëw nañ ba ci man laa xam si ma. Yaayam moo ne ko diw de daf ne ma dafa ëmb. Mu ne ko ko ëmbal, mu ne ko diw ma nga benn dëkk bu ñu naan bayax. Ñoom ñaar ñoo ànd ba sama place, ma assumé samay responsabilité, di fa dem di fa yónnee, ba am problème foofu ci dëkk ba, ma jóge fa, jóge fi dem jamono dem Libi. Affaire yi metti, ma yàgg fa, ñu téye ma fa. Ci laa fa jógee, xam nga foofu bu ñu la fa téye mënoo xam dara. Ma jóge fa dem Maroc, affaire yi metti. Ci laa fa jógee dugg Espagne. Bi ma jógee Espagne tamit, bi ma commencé ba dem bañ libéré ma, ci laa commencé topp affaire yi. Ndekete boobu gaañu na bu yàgg, bi muy am doom la gaañu, bañ jël xale yi ndekete yóbbu leen caaro yi. Benn gaañ waa ji moom may nettali moom it ne ma dañoo ndaw si da ko woo ne ko boo ko nanguwul damay xaru. Moom ci boppam xale yi ne ci kër gi, mu wax ko grand bi, grand bi ne ko bu mu jëm kaw. Léegi bi ndaw si wasinee far Yàlla, Yàlla moom ko. Waa grand bi ne ko jël ko nga jaamu ci Yàlla te ñaan, au plus tard di nga gis seen papa. Nii la demee, moom mu jël ko jox ko magam bu jigéen. Ba pare moom bi mu leen ko joxee waxu leen dara, moo grand bi rek ñoo xamoon loolu. Bi ma ñëwee nag tak avant may wax la ne ma xam naa fi nga jëm, bul wax. Ñu waxtaan, mu expliqué ma lépp, woo magam ak ay copains yu ne France ñëpp ñu wax ak man bañ d'accord, ñu ne dañuy wax ak waa kër gi. Mais léegi boo waxee mu ne xale yi dañoo miin benn tantam bu ne foofu te mère bi dafa ABC, xaw ma day bañ mu nangam. Ma ne ko nag loolu yëpp am na, mais loo gis waxtaan la. Mais juróo leen, juraale woo leen, seen papa ngeen doon wër, seen papa ñëw na. Kon lépp lu ci mën a am nañ ko toog waxtaanee. Mais problème bi mooy ki téye xale yi, ku jigéen ki ak yaayam, foofu la problème bi nekkee. Mais maag yaayam dañ doon génn, te ki ma laaxaan si woon mi ngi fii. Dem nañ fa ñoom bi ñu bëggee ay preuve, ndaw si jaaraat fi ñu jaaraat, maa luy oto ñu dem ba Kayaar.
Ndaw si jaar fi ma jaaroon, mu ne ma daf ne ma sax yow, daf ne ma bi ma la gisee sax laa xam ne deret bu réer quoi. Moom foofu la njëkk a loolu la ma njëkk a wax. Ay seex lañ quoi. Dafa xaw a yàgg nag, mais damaa voyagé woon. Léegi bi ma ñëwee daal, waxtaan naa ak ñoom ba lépp correct. Ba léegi ñu ne ma soo ñëwee dinañ ànd ñu wax xale yi lépp. Ba ma leen ne d'accord, ci laa daggaate billet ñëwaat. Bi ma ñëwaatee daal lañ changé waat avis, mais ñu góor ñi mën a waxal ba léegi ñoom changé wuñ seen avis. Mais ki yor xale yi, femme bi, seen mag bu jigéen bi, moom ba léegi moom moo taxaw commencé bañ quoi. Te man nag nee naa leen bëgguma dem ak yéen ci yoon, te bëgguma aussi tamit di dem si ay rajo ak ay télé, mais su ma sësee dinaa fa dem. Te waxoon naa leen ko, te dama war a delluwaat. Ñëwaat naa fi toog dégluwaat leen ba sonn, mais waxuñu ma leen lu leer. Te ñoom juru ñu juraale wuñu, samay doom lañ. Ñoom ñoo leen jëloon nag, te ki def loolu gaañu na, seen yaay gaañu na, seen maam gaañu na. Seen yaay bi mu leen di wasin la gaañu, seen maam tamit gaañu na, moom mi defoon loolu ñu jaxase xale yi ba yóbbu leen caaro yi. Affaire bi Kayaar la amee woon, te ñoom ñooñu gaañu nañ, mais ñoom ñoo leen téewoon doon wër seen papa, gis nañ ko. Mais beneen côté bi ñoom ñoo taxaw ne duñ ko joxe. Man néew ma sax damay jël, mais dama bëgg ñoom ñu xam comme te ay doomu jàmbur ngeen téewoon, da ngeen doon wër seen papa, ñëw na, nañ leen waxtaan. Mais loolu ba léegi lañ ma nangul, te man sama kii jeex na kasi, sama vacance jeex na. Loolu daal laa ne woon naa la woo pour partager ko ak yow quoi, ba xam, parce que demoon naa bay dem ak ba bëgg a dem ci yoon ak ñoom, utoon naa lépp ba bëgg a dem, mais dama ne daal naa xool comme te dama ko doon déglu di gis, di ko seetaan, di ci gis kaa yu bari, te yu bari daanaka yu bari ci yéen ñii fa la réglé. Ma ne naa la woo pour partager ak yéen affaire bi ba xam man nan lay demee, man ma mën a xam quoi, balaa ma cee def lenn loo xam ne ëllëg dinaa toogaat di ko regretter.
Kaabaa ngi noonu, Ababacar.
Man kay léegi man sama problème mooy moom bu récupérer xale yi bañ jox leen ko, moom day demaat Espagne.
Apparemment lay dem, parce que nee na vacance am jeex na. Ku sa vacance jeex mooy da nga am contrat, da ngay ñibbi liggéey.
Man nag sama xalaat mooy mu waxtaan ak ki nga xam ni moo yor xale yi. Moom mu am link kooku ba mën a waxtaan ak ba mën a am accès ci ay doomam.
Waaw, xëy na
parce que kooku boobu ba tey bu dee moo yor xale yi.
Waaw.
Moom na am confiance kooku rek, bàyyi kook xale yi, mën a gérer ay doomam.
Voilà.
Di def ci ñoom.
Ci ñoom.
Li nga xam ni moo war.
Doomam yi xam ne mooy seen baay. Gannaaw seen yaay dem na.
Waaw.
Ñu xam ne mooy seen baay.
Waaw.
Mais légalement moom moo war nekk seen tuteur.
Dëgg la.
Mais nekkul fii.
Moo ci am droit.
Kon nanu ko waxtaanee.
Waaw.
Moom dafay dem.
Ci laa ne.
Nanu waxtaanee loolu. Ñii ko yore xamaleel xale yi ni kii mooy seen baay. Ñu may ko mu am pàcc bu mu toog ak ay doomam, waxtaan ak ñoom, parce que loolu dafa neex si xol. Bu demee it mu am fu mu mën di déggante ak i doomam. Te bu demee it mu xam ni daa am ay doom yoo xam ni prise en charge bi moom la war. Muy yónnee weer wu ne wala 15 fan yu ne lu mu am mu jox leen. Jox ko ñii leen yore, ñooñu yor ko doom, bu leen mën a yóbbu tam bitim réew ci jamono bu neexee, mu yóbbu leen bitim réew.
Mooy dëgg nag.
Loolu mooy dëgg.
Mooy dëgg.
Mais nañ ko waxtaanee. War nañu War nañ mën a nañ fexe boo du ñaaw.
Nañ ko waxtaanee. Jaañ Pawlish Mbaye am na doom, am na ay seex.
Ah.
Ma ne ko ku ñaaw am na doom, mu ne ma nduruwuñ ma, seen yaay leen nduru.
Ah, kon Pawlish li muy sinap ak TikTok mu ngi liggéey.
Doful, jinne jàpp ko.
Yow kañ ngay ngénte, Abba?
Ah, ngénteeti.
Ah.
Te du man dong nga tooñ, nit bu baax.